Yi nekk ngeen ci mujjug jamono, màndarga bis bu mujj feeñ na. Neel ñépp aji xeetlu jiile jamono mooy gën gaa boni jamono ngir bari may ga ci réew yi ak bari tawat yi ak jàngoro yi ak bari deega ci nit ñi ak bari réer ga ànd ak war ga ak néewu matal kolleere yi ak néewu kersa ga ci jigéen ñi ak néewu kersa ga ci gone yi ak néewu tànneef ya ak ñu baax ña ak bari naafekk ak saay-saay ak màgga borom xalal ak xeeb aji xam jiital ku xamul ak mujj aji xam. Wasalaam.
Qaala Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallama inna awla naasi billaahi man badahum bisalaami. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na nit ñi ki ci gën a jege Yàlla mooy ñi nga xam ne dana njëkke door nuyoo. Wasalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Tuuba nee na am nañu wax ne ñett yi ku ànd ak ña doo am jàmm lu dul danga tàqaliko ak ña: jàmm bon ak jigéen ji bon ak bañ bi met. Wasalaam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahmaan allama al-Qur'aan. Khalaqal insaana 'allamahul bayaan. As-shamsu wal qamaru bil husbaan. Wan najmu waz-shajaru yasjudaan. Was-samaa'a rafa'ahaa wa wada'a al-miizaan. Allaa tatghaw fil miizaan. Wa aqiimul wazna bil qisti wa laa tukhsirul miizaan. Wal arda wada'ahaa lil anaam. Fiihaa faakihatun wan nakhlu zaatul akmaam. Wal habbu zul asfi wa rayhaan. Fabiayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan. Sadaqallahul aziim.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Wa laqad katabnaa fiz zabuuri min ba'di zikri annal arda yarithuhaa ibaadiya s-saalihuun. Inna fii haazaa labalaagan liqawmin aabidiin. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Qul innamaa yuuhaa ilayya annamaa ilaahukum ilaahun waahid fahal antum muslimuun. Fa in tawallaw faqul aazaantukum alaa sawaa' wa in adrii aqariibun am ba'iidun maa tuu'aduun. Innahu ya'lamul jahra minal qawli wa ya'lamu maa taktumuun. Wa in adrii la'allahu fitnatun lakum wa mataa'un ilaa hiin. Qul rabbi uhkum bil haqq wa rabbuna arrahmaanul musta'aanu alaa maa tasifuun.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uuzu billahi minas shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal hadil amin sayyidina wa maulana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Amma baxdu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen dalal jàmm. Nu fas yéene waxtaane leen ni ci jaar-jaari Serigne Mbacke Madina. Serigne Mbacke Madina aw askanam maam Maharam amoon na doom ju tudd Ahmadou Soxna Bousso, moo jur Soxna Bousso Lawbe Mbacke, moo jur Soxna Faati Isa Diop, moo jur maam Cerno Mbacke borom Daaru ak Soxna Aminta Mbacke.
Soxna Aminta Mbàkke ñu jox ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu am ca soxna Faati Lo, mu am ca soxna Faati Lo ak soxna Aminta Lo ak soxna Astu Lo ak soxna Mariama Lo ak soxna Xari Lo ak soxna Sooda Lo. Soxna Aminta Lo mii lañu jox Seex Muhammadul Mustafa Mbàkke, mu am ca Sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariamu Mbàkke. Sëriñ Mbàkke Madina mi ngi gane jamono fii ci Touba 25 ci baraxlu atum 1800 ci hijriya, dëppook 30 août 1913. Mi ngi jànge alxuraan moom magam Sëriñ Seex ci Sëriñ Muxtaar Alelo. Ba nu mokkalee alxuraan, mu andi leen wax ko Sëriñ Muudu Moustapha, mu ne ko yóbbul ma leen ci Sëriñ Touba Njaareem. Ba ñu demee mu saytu seen àlliwoo, ku nekk mu tariloo ko. Ginnaaw bi sëriñ bi jox leen kayit ngir ñu bind kaamil. Ba ñu dellu see lañu dal njàngum xam-xam ci ku ñuy wax Sëriñ Muxtaar Jeng Guyaar. Ñu sax fa jàng fa 2 at. Gannaaw ba Seex Muhammadul Moustapha yóbbu leen gànnaar, ñu jàngi fa mook Sëriñ Seex Mbàkke. Jaar nañ ci Sëriñ Mouhamadou Dem ak Sëriñ Habibu Mbàkke. Ba ñu jàngee ba noppi, Sëriñ Muudu Moustapha yebal leen ñu wër réew mi. Ba ñu dellusee mu yebal Sëriñ Seex Mbàkke Nayde, yebal Sëriñ Mbàkke Madina Touba Kayel. Daara yim sancal boppam, sanc na coon jóge fa dem Madina, sanc na Beeli ak Daarul Minan ak Daaru Rahman Madina ak Daaru Rahman Khombole, sancaate yeen Jolof ak yeneen ak yeneen. Lenn ci waxam daana wax ne li ma Yàlla jox muy nuru as ndoole, duma ci tooñ, duma ci fayu. Sëriñ Mbàkke Madina daana wax ne hadiya dees ko denc, dees ko juloo. Fii ci Daarul Xudoos am na fi ku jaaxle woon lool bay jaay këram. Sëriñ Mbàkke Madina jënd kër ga ba noppi delloo ko ko njëgu lim ko ko doon jaayee, ba noppi joxaat ko mu dëkk ca kër ga. Mu nekkoon ku respecté jaamu Yàlla yi. Mës naa wax mës naa am jorug pël yu rololoon donga ya, donga ya di laaj pël ya 3000. Ba pël ya ñëwee ci Sëriñ Mbàkke Madina di kalaame, Sëriñ Mbàkke Madina daa yëkkati 3000 jox leen ñu dem fay donga ya. Sëriñ Mbàkke Madina doonoon ku ragal Yàlla lool, ndax mës naa wax Sëriñ Abdou Xari Mbàkke ne ko ba ma xàmmee sama loxoom ndeyjoor ak sama loxoom càmmooñ ba léegi mësuma def lu naqar Yàlla. Sëriñ Mbàkke Madina daana wax ne ab sëriñ ak na wax ne ab sëriñ ak na sëriñ bi day tegu ci kaw siraatal mustaqim, taalibe bi topp ko. Saa yu sëriñ ba wàccee yoon wa, taalibe bi sañ naa wuti beneen sëriñ, waaye saa yu taalibe ba wàccee yoon wa, sëriñ bi sañ na koo delloo si waate yoon wa, ndegam ma nga fa. Digganteem ak Seex Muhammadul Faadal, diirub la fi Sëriñ Seex nekk, lu masa bay ñaari xaaj la ko doon def. Benn xaaj ba mu jox ko Sëriñ Fadilu, bu ci des mu jox ko Sëriñ Seex, bu ci des benn xaaj ba mu jox ko Sëriñ Seex, bu ci des mu jox ko Sëriñ Fadilu, ndax moo doonoon wasilaam. Sëriñ Fadilu daana wax ne Sëriñ Mbàkke Madina cërub doomi Sëriñ Touba la yor. Sëriñ Fadilu daana wax ne Sëriñ Mbàkke Madina bu Sëriñ Touba dellu si woon du soppi toogaay. Sëriñ Fadilu bëggoon ko lool, yëkkati doom jox ko muy soxna Mambuso, Yàlla na leen Yàlla dolli yërmande. Sëriñ Fadilu daana wax ne Sëriñ Mbàkke Madina cërub doomi Sëriñ Touba la yor. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke lépp lu mu doon jox doomi sëriñ yi daan leen ko séddale, daana ko jox Sëriñ Mbàkke Madina, ndax cërub doomi Sëriñ Touba la ko joxoon. Baay Fadilu Si sëtu maam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo way lii. Sëriñ Mbàkke Madina am nga ndam, yaa fi sa maam, ci julleeg liggéeyal Yàlla wéetal nga sa boroom. Sëriñ Mbàkke Madina am nga ndam, yaa fi sa maam, ci julleeg liggéeyal Yàlla wéetal nga sa boroom. Danga daan fanaane julleeg dindi ko alxuraan, kuy maanu yow lay roy foo déggalee sa boroom. Danga daan fanaane julleeg dindi ko alxuraan, kuy maanu yow lay roy ci foo déggalee sa boroom. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu yem ak yéen foofu ba beneen yoon incha Allah.
Rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp jàpp mu rafet tiimaat bàkkaaram yépp rot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax duma leen tegtal li sunu borom defaree bàkkaar yi di ci yëkkati daraja yi? Ñu ne ko aha kay. Mu ne mooy di jàpp jàpp mu mat tey bari lool dox jëm ci jàkka yi ak déggandiku ak julli ginnaaw ak julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku yaram jàpp daal di jàppaat ñu bindal ko 10 yiw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàpp day far la ko jiitu ci ñaawteef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy julli julli juróom sunu borom dalay faral sa bàkkaar yépp, ndax mi ngi mel ni dex goo xam ne bésu set nga sangu ci juróomi yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom julli gu ci ne day far la ko jiitu ci ñaawteef. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mooy luy ubbi àjjana ubbeewukaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sàmmoonteeg julli juróom di matal rokko yi ak sujóot yi dee leen julli ci waxtu te xam ne ci Yàlla lañu bàyyi ko da nga tàbbi àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku am 40 fan yoo xam ne kabaar bu njëkk du la raw ci julli mbooloo sunu borom dana la bindal ak set ci sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mbooloo moo gën julli kenn 25 daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jug jëm ci jàkka jéego bu mu jéggi dañ ko ciy bindal aw yiw wala ñu ko ci sippil ñaawteef ba ba muy delsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di gont ak xëy jëm ci jàkka bokk na ci jihaad ci yoonu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa wa man jaa bis sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislahaa wa hum laa yuzlamuun. Qul innanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiim diinan qayyiman millata Ibrahima haniifan millata Ibrahima haniifan wa maa kaana minal mushrikiin. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil aalamiin. Laa shariika lahu wa bizaalika umirtu wa ana awwalul muslimiin. Qul aghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wa laa taksibu kullu nafsin illaa 'alayhaa wa laa taziru waziratun wizra ukhraa. Summa ilaa rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifun. Wa huwa alladhii ja'alakum khala'ifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajaat fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fiimaa aataakum liyabluwakum fiimaa aataakum. Inna rabbaka sarii'ul iqaab wa innahu laghafurun rahiim. Sadaqallahul aziim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu alal aadil amin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaana wa tamkin. Mbokki jullit, maa ngi leen nii di leen siyaar. Ginnaaw loolu nu bëgg waxtaanee nattu. Alif lam mim. Ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa Na Yàlla moo koy teg ab jaamam. Qaala Xasaali fi lihyaa'i uluumuddin fala tasunnu anna al balaa balaa Ayuba alayhi salaam wa huwa allasi yansilu bi badanin. Xasaali nee na bu defee nattu Ayuba wàccoon ci yaramam rek mooy nattu. Qaala Allahu taala wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wa juu'in wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat. Yàlla mu ne den natt ci ragal wala xiif wala wàññi koog alal wala bakkan wala bay mu gàntu. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridullaha bihi xayran yusib minhu ay yusibahu bil balaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku Yàlla nam muccaw yi dalay nattu. Qaala rasulullahi alayhi wa sallam albala muwakkalun bil anbiyaa'i suma la saal fala lamsa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nattu li ñu wakiila ci yonent yi, tuub ko gën, topp ko gën, ku la gën a baax apul la am nattu. Seex Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu nee na nattu ñetti xaaj la: ak nattu ngir mbugal la, ak nattu ngir far ay baakaar, ak nattu ngir yëkkati la. Alaamatu libtilaay ala waji huqbatun wa muqaabalatun hadaabu sabri hindal wajudin balaa'ilu jasaayi wa sakwa ila xalqi. Seex Abdul Xaadir Jilaani nee na lay mandargaam nattu boo xam ne ak mbugal la ak faylu bon moo di ak ñàkk muñ fa amu natt ba ak tiit ak jàmbat ci mbindeef yi. Wa alaamatu libtilaayi taksiran aw tamhisan li xaatatin wajudi sabrin min xayri sakwa wala jasaa'in wala dajaarin wala siqaalin fi adaayin awaamiri wa taatin. Lay mandargaam natt ngir far ay bàkkaar ak laabal aw ñaateef moo di am mukk muñ ci lu dul ko jàmbat ba ak tiit ba ak des ci joxe ndigal yi ak topp ya. Wa alaamatu libtilaayi lin tafahin darajaatin wajudi ridan wa muwaafaqatan wa tamaanatan nafsin wa sukooni la xadari hatta tankasifa. La di mandargaam natt ngir yëkkati ko ay daraja moo di am muñ garam ak dapp ak dalu xel ak nangu dog ya ba muy jeex. Sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu nee na ti Yàlla xarit balay musibaal ñi darajaakul baati may ka may baal. La Yàlla jox xarit ba ciy maqaama ti maana koo jëf nattub lañ koy xayma. Nattub julit day yokk ay maqaama ba may si pip ñaawteef bisub qiyaama. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmanir rahiim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku fi loram ci jullit ñi suñ borom feggal ka mbugalum bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy joxe asaka waxtu wam jotee suñ borom dana ko def ëllëg mu ànd ak te yonent ya. Juróom ñaar yi seen tiyaaba du dog donte ka ko doon def faatu na. Xam-xam bu ñuy xamale ak dex gu ñuy dundal ba muy am ndox, ab teen bun gas ak garab gun jëmbat ak jàkka jun tabax ak kaamil bi fi bàyyi wala doom ju baax mel na ne kaamil bi nga bind ak bi nga joxe lépp ñoo yam donte bind ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli.
Gan tàbbu àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ borom day jël ñiy joxe aw ñam di leen tukkareewu ci malaaka yi alayhim salaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku maye xorom mel na ne saraxe nga li nga safoon lépp, ku maye sawara mel na ne saraxe nga li nga toggoon lépp, ku maye ab jullit ndox fu ndox am kon goreel na ab jaam bu dee fu ndox amul mel na ne dundal na ko. Wassalaam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alif laam miim. Tanziilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil aalamiin. Am yaquluuna iftariihu bal huwal haqqu min rabbika litunzira qawman maa atihum min naziir maa atihum min naziirin min qablika la'allahum yahtadun. Allahu allazi khalaqa as-samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittati ayyaam ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. صدق الله العظيم. Ndénkaane yonent bi ci jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk kenn ku nekk ci jigéen ñi, dee leen def lu baax te fonk leen ngir Yàlla, ndax jigéen ñi dafa mel ne danga leen a moom. Kon buñ deful lu ko jar na nga leen may tootooñ, buñ defee nag lu ko jar ngeen gàddaay leen ca tëddukaay ba, bu farlu wut kenn dóor leen dóor yoo xam ne du ëpp na, dóor yoo xam ne du ëpp na fekk na ñuy jëfe ndigal lu leen bu leen leen lor. Yonente bi teg ci yéen na ngeen xam ne da ngeen a ameel seen soxna ay xàq yu métti, ñu ameel leen ay xàq. Xàq ci nga xam ne seen soxna ñoo leen ko ameel mooy ci seen lal, duñ ko lalal góor goo xam ne neexoowu leen. Yéen góor ñi li ngeen ameel seen soxna ci ay xàq mooy dee leen woddu, dee leen dundal. Maxaawiyatu nee na maa laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko góor lu ko war ci soxnaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy boo lekkee jox ko mu lekk, bu ko aajowut soo waddee sa bopp woddu ko, bu ko aajowut soo ko mënta ñàkk dóor bul ko dóor ci kanam, bul ko ñaanal lu ñaaw, bul ko mere ci kanamu nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci góor ñi bu mu bañ ko ko Yàlla boole ci jigéen ñi mooy soxnaam, ndax bu amee jukko bu ko neexut ci moom am na jukko bu ko neex ci moom. Wasalaam.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uuzu billahi minas shaytaani rajiim. Yaa ayyuhallazina aamanu laa taqulu raa'inaa, laa taqulu raa'inaa wa qulu unzurnaa wasma'u wa lil kaafiriina azaabun aliim. Maa yawaddu allazina kafaru min ahli kitaabi walal musrikiina an yunazzala alaykum min xayrin min rabbikum wallahu yaxtasu birahmatin man yashaa wallahu zul fadlil azim. Sadaqallahu azim. Ñu wax tuut ci watu secret. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi yées ci nit ñi aw wàccuwaay ëllëg yawmal xiyaam, góor goo xam ne lu mu seqal soxnaam wax ko, wala jigéen goo xam ne lu mu seqal jëkkëram wax ko. Saabi mu nettali jëlee ci Anas radiya anhuma nee na ma nekkoon di fo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu ma, daan may yónni soxla sama yónni woon tax ma yéex a ñibbisi. Ba ma ñibbisi sama yaay ne ma foo nekkoon, ma ne ko yonent bi moo ma yónni woon. Yaayam ne ko lu mu yàgg yàgg bu nete secret yonent bi. Xaala Seexul Xadim wala tanfas asrara naasa kullaha wa yasturu uyubahum wa yaxfi suna wala tamna ahadi ila ahadi shay'an yasu min kulli fiqli aw qawlihi tastaru wa tastahi min as-sukhri aw tasdi irtisa'i minhu yawmi la tajtari fala xayra fii. Sëriñ Tuubaa nee na na nga watandiku secret nit ñi, bul gëstu kenn, bu sàkkoo xam secret jàmbur, da ngay suturaal sikki nit ñi. Saa suñ la tooñee na nga leen jéggal, bu toxalee ci kenn dara jëme jigéen na lépp loo xam ne daan na ko métti ci bépp jëf wala wax, loolu des na ko suturaal, wala ngay rustik feeñam, wala ngay xajuwu jam ci di baalu. Bu nettalee dara loo xam ne ëllëg danga cee am ak rus rek, nanga ko watandiku ndax amul benn yiw. Wasalaam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sunu boroom nee na na ngeen di def yiw ndax ngeen texe. Abdullahi ibnul Hamar radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit jullitay mbokkam waru koo tooñ, waru koo seetaan di ko bàyyee ay noonam. Ku taxaw ci faj aajo mbokkam, Yàlla faj say aajo. Ku teggil njàqare ab jullit, Yàlla teggil sa njàqare ëllëg yawmal xiyaam. Ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal la ëllëg yawmal xiyaam. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku teggil ab jullit aw tiis, Yàlla teggil la aw tiis ëllëg yawmal xiyaam. Ku ñàkk ko dimbale, Yàlla dimbale ci àddina ak àllaaxira. Ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal la ci àddina ak àllaaxira. Fii ak jullit mi ngi dimbale mbokkum jullitam, Yàlla dina ko dimbale. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na ku suturaal sa mbokkum jullit fii ci àddina, Yàlla suturaal la ëllëg yawmal xiyaam. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne kenn ci mu ne kenn Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne
Jël ko Jaara.
Mu ne kenn ci yéen.
Doo ko jël, doo ko jël nga wax leneen. Jël ko nga.
Abu Hurayra wa Abi Hurayra radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku teggil ab jullit aw tiis, Yàlla teggil la aw tiis ëllëg yawmal xiyaam. Ku ñàkk ko dimbale, Yàlla dimbale ci àddina ak àllaaxira. Ku suturaal ab jullit, Yàlla suturaal ci àddina ak àllaaxira. Fi ak jullit mi ngi dimbale mbokkum jullit, Yàlla dina ko dimbale. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci sama xeet Yàlla da koy suturaal di ko jaamal lu dul ñàkk a xam ne dañuy xotti seen suturaal bopp. Bokk na ci xotti seen suturaal bopp nga def ci guddi gi loo xam ne jaaduwul, Yàlla suturaal la ba kenn xamu ko, nga xay di ko nettali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi fas yéene waxtaan ne laaj ñu seeni alal. Abdallah ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qala: la tazalu mas'alatun bi ahadikum hatta yulqa Allahu ta'ala wa laysa fi wajhihi mus'atun lahmin, muttafaqun alayhi. Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn si yéen bu wutuwul day sax di laaj ba bis mu taseeg Yàlla, kanamam day jeex tàkk da sa yaxi kese. Wa an Abi Hurayra radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sa'ala an-naasa takassuran fa innama yas'alu jamran falyastaqil aw liyastakthir, rawahu Muslim. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy laaj nit ñi alal ngir bëgg a bëri le alal, da ngaa mel ni kuy laaj xali sawara. Say boo nag bëri sab laaj wala nga wàññeeku. Abdallah ibn Umar qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qaala ala al-minbari wa sakara sadaqata wa ta'afufu anil mas'alati yadul hulya xayra min al yadi sufla wal yadu hulya hiya lil munfiqati wa sufla hiya sa'ilatun, muttafaqun alayhi. Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi fara kaw moo gën loxo bi fara suuf, loxo bi fara kaw may aji dundal ga, loxo bi fara suuf may aji laaj ja. Wa an Sawbaan radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man takafala li an la yas'ala an-naasa shay'an wa an takafala lahu bil janna. Sawbaan nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man an la Sawbaan nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ma walloo ne du ma laaj kenn nit dara, ma walloo ko aljana. An Abi Hurayra radiyallahu anhu annabi sallallahu alayhi wa sallam: laysa xinna an kasratil aradi walakinna al xinna xinna nafsin, muttafaqun alayhi. Abu Hurayra nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri le alal du ak oomal, waaye bëri le alal mooy ak daylu. Wa an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala: qad aflaha man aslama rusuka kafafa wa qana'ahu Allah bima ataahu, rawahu Muslim. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku Yàlla may nga dugg ci lislaam, may la ci wërsëg loo xam ne ma nga jaa jàpp ka day loo ko texa nga. Wa an Hakim ibn radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa an Hakim radiyallahu anhu nee na dama laaj Yonent bi xalal mu jox ma ko, ma laajaat ko mu jox ma, ma jël ko laajaat mu jox ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: Hakim, naa la yee na ko alal àddina ji dafa neex, bu fekkee boo laajee ñu jox la rek da ngay bëgg di laaj rek, waaye ne la wóor ne alal àddina ji da nga koo nangoo ànd ak daylu. Bu la Yàlla jox saxul sédd ca loo am rek lum ñëw néew day barkeel.
Waaye nag ku wut alal àddina ji, loo am rek di wut loo ci dolli, Yàlla du ci def barke. Da ngay mel ne koo xam ne day lekk te du suur. Yonente bi ne ko loxo bi fara kaw moo gën loxo bi fara suuf. Hakim ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wan naa ci Yàlla mi la yónni, dootuma laaj kenn dara ba ba may génn àddina. Ñi mu ko waxee ñi la ko defee. Aboubacar daan ne ko woo di ko jox alal mu bañ. Seydina Omar daan na ko omoo bañ. Omar daan na wax ne yéen jullit ñi na ngeen seere na Hakim oo naa ko di ko jox alal mu bañ. Wa an Hakim ibn Isbarilahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qala yadul ulya khayra min al yadi sufla wal yadul ulya wa khayru sadaqatin ma kana an sari ghina wa man yastaghfi yuqawla wa man yastaghni yughnihi Allah muttafaqun alayhi. Hakim nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loxo bi fara kaw moo gën loxo bi nangu, kii joxe moo gën kii nangu. Waaye nag booy def lu baax da nga koy tàmbalee ci ñi la gën a jege. Sa njaboot buñ ca loroo bu leen wees di ko jox keneen. Li gën ci sarax mooy lépp loo xam ne da nga koy jox sa njaboot soxla ko, bu leen ko wees di ko jox keneen. Yàlla moom nu waa mer rek mu fekk la ca noonu. Boo ñemee dellu du seexlu lu bari, Yàlla dimbal la ca. Koo xam ne dafa foqale lu am rek du ko doy, Yàlla da koy may mu bëgg lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn si yéen dam taxaw ne sayu mat jaay ko fa ci soxlaam moo gën muy laaj nit ñi. Wa su'aalun kulluhu faqrun, sëriñ bi nee na kuy laaj nit ñi léppam du am dara. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma fataha abdun ala nafsihi baaban mas'alatan ila fataha allahu alayhi sabihina baaban min al-faqri. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo ubbilee sa bopp benn buntu laaj, Yàlla ubbi la 70 buntu ñaan. Wahab lana al-izza ala taat wa qafulna al-kasala fi al-aqwaat yasurna jamiha ma yanfa'una wa kafuna jamiha ma yaduruna wa tub bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana al-qusda xitaami rabbina wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bi aadatan kulli muslimin. Ñu wax tuuti ci wàllu liggéey. Qaala Allahu taala fa iza qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Yàlla nee na nem àggale nu julli ja na ngeen tasaaroo ci suuf si sàkku ci ngëneel Yàlla yi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul halaal fardun yantabi li kulli muslimin bi xayri wa an. Sëriñ Tuubaa nee na sàkku lu lew farata la, farata la ci bépp jullit. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul halaal jihaad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku lu lew jihaad la. Annabi sallallahu alayhi wa sallam qaala kaan Daawud alayhi salaam laa yakulu illa min amal yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent Yàlla Daawud alayhi salaam daawul lekk lu dul lum liggéey ci loxoom. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaana Sakariya alayhi salaam najaara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent Yàlla Sakariya ministre la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana sàmm, daana commerçant. Sëriñ borom Touba daana bay. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma akala ahadun taaman ma qata xayru min akali min amali yadihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen kuy jëfandikoo ñamu gën lu mu liggéey ci loxoom. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min as-sunubi sunuban la yukaffiruha illa al-amal fi talabil halal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci bàkkaar yi bàkkaar yoo xam ne dara du ko kafaara lu dul sàkku lu lew. Sëriñ Tuuba daana wax na fexeel leen ba mënal seen bopp, ndax ku la mën a sañal la te Yàlla ne ku la mënoon a sañal. Wasalaamu ala man ittaba al huda.
Asalaamaaleykum, nuyu bu baax. Macha Allah, xale yi dañ fee wax lu am solo, moo tax mënuñu leen a ñàkk a njukkal. Léegi nag dañoo defoon xasida goo xam ne ñi ngi ko tuddee gonek daara jéngul jàng Qur'an ba wattu ko. Waa xasida gi gonek daara jéngul la tudd, jéngul jàng. Kon nag bismillah, bismillahi rahmani rahim. Gonek daara jéngul jàng Qur'an ba wattu ko, gannaaw loolu sàkkul xam ba luy réer nga wattu ko. Gonek daara jéngul jàng Qur'an ba wattu ko, gannaaw loolu sàkkul xam ba luy réer nga wattu ko. Muñal xiifa ku mar, mer ci mbir yit na denc yow, ku muñ muuñ ci ak mujjam te fop may ya làqu ko. Muñal xiifa ku mar, mer ci mbir yit na denc yow, ku muñ muuñ ci ak mujjam te fop may ya làqu ko. Falal farlu doonum fóore muy far ci xol yi tër, ne ak farlu moom rek kay jariñ jaam bi yéegi ko. Muñal ñii mayul ñii ku rëy kuy rey te roy ñii ma bëgg a wax, ku yiw yeewu yaa yem xam sawar farlu topp ko. Mayul ñii ku rëy kuy rey te roy ñii ma bëgg a wax, ku yiw yeewu yaa yem xam sawar farlu topp ko. Dawal ndaw lu sàggan njëkk sag màgg kon nga raw, ci sag maas di bindi maas lu ñum ñépp réere ko.
Moyul WhatsApp ak Facebook te fes yéene fes ne fes ne aw fas wu dul yaa fuus ci ab kursu séntu ko. Watul wit mat ak Instagram bàyyi siina bit dama jëlaleeg TikTok te YouTube bi bàyyi ko. Mayul télé ndax day tax tëlee jàng nam waree, li ngay gis ca moo may def ci sam xel ba yàqu ko. Bawal football ak football te basket ba bul ko fal, falal fu la kon buur ful sa jëf jépp fay la ko. Mayul jékki cib jaggat ci stade ba mbaa sibeer, dama jëlale biir bar ci kër wuur ya romb ko. Moyol agresseur mbaa agressé nit ju not di jam te reesal sa ñam ciw yiw te kañ Yàlla sant ko. Moyul tooñ te boo juumee ba tooñ nanga ko réccu gaaw te delloo sa tooñaa ngay moroom teg ca baalu ko. Bàyyil ndéggtal, jëw, aaw, keñaan, fen, soxor te rëy te sellal sa jëf tey xiir ci ñaan Yàlla nangu ko. Bàyyil ndéggital, jëw, aaw, kañaan, fen, soxor te rëy te sellal sa jëf tey xiir ci ñaan Yàlla nangu ko. Ma lay dénk yow mi góor nga moytuy jigéen bu baax, jigéen géddi wattuy góor di ñaan Yàlla sàmm ko. Goneeg daara jéngul jàng tey moytu jéng daw ba ñuy jéng mbaa sax tëj la ngay mel ni am se ko. Na ngay gëstu daw ngistal te bul gëstu lenn nag lu dul sax ci sàkku xam babur Yàlla may la ko. Mayul ko mu lay yàqal lu dim njàng wàññ wecce ko meneen mbir mu fii gaawal lu dim njàng dolli ko. Mayul ko mu lay yàqal lu dim njàng wecce ko meneen mbir mu fii gaawal lu dim njàng dolli ko. Moyul def wateef bopp dab daa xaraam mel ni ndéefu nag ci kaw bopp tey def nel ca baa kon nga wàññi ko. Moyul def wateef bopp daa xaraam mel ni ndéefu nag ci kaw bopp tey def nel te baa kon nga wàññi ko. Bawal yar ci kër lu yàq sam xel ci waxtu wow dangay jàng day yàqal la sam ñàng sànk ko. Wutal jub jubóog si ndaara bay def ci yow Qur'an ne ak dëng kër luubul dafay yàqe bon lu ko. Moyul tëtt kër mbaa dib safaanam di tëtt kës ba cib yóote biir day sànk say waxtu xañ la ko. Newal conférencier mbaa di ustaas te bul di mel ne yi xew ci suñu réew mi dañuy yàqe moom bu ko. Du ustaas yi ñoom ñooyam da cee am ñu dëggu lool, safaan beet dafee fees fees ci suñu réew mi seetlu ko. Mayam foofu ci ndénkaan ci ndaw nii te jàllkat ci suñ daara yiy jàngal yi lay ndaw xerawlu ko. Ma wax tuuti ay suñ daara yoo xam ne fonkatuñ mbindum loxo, liñ gëm rekk mooy jàng bàyyi ko. Ma wax tuuti ay suñ daara yoo xam ne fonkatuñ mbindum loxo, liñ gëm rekk mooy jàng bàyyi ko. Baraa na fi ay suñ daara yoo xam ne bàyyi nañ di jàngale seeni donga am mbind folli ko. Baraa na fi ay suñ daara yoo xam ne bàyyi nañ di jàngale seeni ndaw lu di mbind folli ko. Nanuy fonk lii di mbind jàngal ko ndaw ñi tey balaa fer ci miilem réew te kon foog nu rëccu ko. Nanuy fonk lii di mbind jàngal ko ndaw ñi tey balaa far ci miileem réew te kon foog nu rëccu ko. Bu suñ gaañe bindul woon Quran fu nu jànge tey? Te it nun de bun bindul ñanuy wóotu réere ko. Bu suñ gaaña bindul woon Quran fu nu di jànge tey? Te it nun de buñ bindul ñanuy wóotu réere ko. Du ab sax ci nun, du ab sax ci nun nii tey bu kenn sikk sàkkal yi dadik sikk suy sànkal nu suñ jëf yi sànni ko. Baraana fi ay sëñ daara yoo xam ne seeni ndaw mënuñ bind ab leetar bu leer mas ko topp ko. Baraana fi ay sëñ daara yoo xam ne fàtte nañ bu saaleeg fuqeeg màdd ak yarut laam ñu baamu ko. Baraana fi ay sëñ daara yoo xam ne fàtte nañ bu saaleeg suqeeg màdd ak yarut laam ñu baamu ko.
Giseef na fi ay sindaara yoo xam ne toppatuñ xamal donga ba mokkal bu wér door di yeewiku. Giseef na fi ay sindaara yoo xam ne toppatuñ xamal donga ba mokkal bu wér door di yeewi ko. Bu njëkkaan da ngay mokkal di jàngaat ba wann lef ni ab saaka buñ rokkas bakat tas du yomb ko. Bu njëkkaan da ngay mokkal di jàngaat ba wann lef ni ab saaka buñ rokkas bakat tas du yomb ko. Xameef na fi ay sindaara yoo xam ne ñoo ngi gëm ne way jur yi ay dongaa ma yàkkamti soxla ko. Xameef na fi ay sindaara yoo xam ne ñoo ngi gëm ne way jur yi ay ndongaa ma yàkkamti soxla ko. Terewul na mokkal, ndaxte mooy mbir ma koy jariñ ba way jur wi yàkkamtee ba koy laaj nga jox ko ko. Yamal fii sëriñ Saalix te kañ buur ba digle nuy di jullee ko sëlmal cib yoneenam ba sopp ko. Ma koy ñaan mu may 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 ba may moytu moy ya muy lami aaye képp kuy nit ba may sax ci jaamu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بسلام الاعتداء لو على بدء الكرام والختام نافع سلم بسلام